Jërë ngeen jëf, mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu ne mu ko jukki ginnaaw itam dox nemmeeku boo xamante ni amal na ko ca réew bu Mauritanie, moom président Bassirou Diomaye Faye daal dinay dëkkmal fa nga xam ne nag moom moo di ca réew bu Gambie, fekk fa ki nga xam ne moom moo di naataango moom Adama Barrow. La waral itam seen i ay gisee dina bokk ci diggante Dakar ak Banjul, relation yi gën a rattax. Daañu dem ca Tivaouane, foofee itam ña fa nekk te itam doon ay à la traite, ñoom itam waxtaanee nañu li nga xam ne moom moo di seen ay bëgg-bëgg, dénk ko ki nga xam ne nag moom moo di président Bassirou Diomaye Faye ngir mu dikk ak ñoom ci ak ndimbal, rawatina lépp lu soxal wàllu ko wér gu yaram wi nga xam ne yenn saa yi day faral di sooxee ci ñoom. Reportage boo xamante ni Cheikh Anta Diop daal dina koy digtal. Beneen reportage bu ñu amal jëm ci Service civique national. Xam ngeen ne bànqaas la boo xamante ni mi ngi bàyyeekoo ci gouvernement bu Sénégal te itam tukkee ca ministère wu jeunesse. Ñi ci jot a jaar bari na. Gouvernement bi nga xam ne itam moom moo fi nekk ci la jamono, bokk na ci loo xamante ni dina ko teg mu ñeel ay réforme yoo xamante ni daañu taxaw ci mbir mu ni mel bu baax a baax. Tax na itam ñun daañu dalal ki nga xam ne rek moom moo di colonel Antoine Wardini, ancien directeur bu Service civique national. Tey jile daañu bokk ak moom waxtaan bi, waxtaanee an lan mooy boobule service, la ko sabab, la ko tax a jóg ak itam li nga xam ne moom moo di mébétuk gouvernement bu yees wi nga xam ne itam adduwaat na ci. Mbokk yi, tëj yaa bu nga taxee loo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu. Sànq maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaay yu xibaar. Ginnaaw itam ba mu jógee ca gànnaar, moom président Bassirou Diomaye Faye tey jilee di dëgtal na fa nga xam ne nag moom moo di ca réew bu Gambie. Foofee la rek daal di xëy tukkee. La ko waral itam bokk na ci diggante Dakar ak itam Banjul, bépp relation boo xamante ni itam jot nañu ko am, ñu mu gën a daal di ritax diggante ñaari njiit yu réew yooyee. Nag moom président Bassirou Diomaye Faye ci la jamono itam dina rek animé aw conférence boo xamante ni daañu ko amal foofee. Bañ ca noppee itam ci li nga xam ne nag moom moo di après midi bi, dina dem xool ñenn ci ñoo xamante ni itam daal nañuy bokk ci contingent bi nga xam ne nag moom la ñuy yebal ca Banjul ci lépp lu soxal mission bu CEDEAO. Jàpp leen ba tey moom ki nga xam ne moom moo di président Bassirou Diomaye Faye ni ki tey jile dina dellusiwaat fii ci réew bu Sénégal. Ay wax mbokk yi, ñu wax itam ci leneen. Ousmane Kabiline Diatta moom itam xam ngeen ne daal nañ koy bàyyi mu ñibbi ci ak njabootam. Loole lépp itam daal di tënku ci li nga xam ne moom moo di loi d'amnistie bi nga xam ne njiit bu réew bu Sénégal bi woon, moom président Macky Sall, moom moo ko rek jot xaatim. Moom moomee nag ñu ngi ko rek placé woon sous mandat de dépôt, doon ko toppee lépp lu soxal wàllu complot contre l'autorité de l'État, participation à un mouvement insurrectionnel ak itam acte wu manœuvre wu nature à compromettre la sécurité publique, maanaam lépp loo xamante ni mënees naa nasaxal lu soxal itam kaaraange ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi. Ñoom itam daal nañ koy bàyyi mu daal di ñibbi fa nga xam ne nag moom moo di si ak njabootam. Xibaar bu ni mel amaana daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Aywa mbokk yi, ñu wax itam ci leneen mu ñeel mécanicien yi nga xam ne itam bëgg nañu joyanti ci anam bi nga xam ne noonee la ñuy yëngu. Bu ko defee itam ak ñoŋte woo xamante ni daal nañ koy sàkku ci ñoom, Regroupement des vrais artisans de l'automobile du Sénégal, ñu gën leen a xam ci REVAS. Ñoom itam amaloon ndañu aw ndaje ak way taskatu xibaar yi ngir daal di xool ci loolee nga xam ne nag daal nañ ci yëngu. Cheikh Dianka moom mooy président bu REVAS. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Mu ngi aaju rek ci taxawaay bi ak doxalin bi ak changement, mën a transformer waat, transformer secteur bi ba mu nekk lu dëppoo ak jamono. Moo tax ñu ànd ko fas yéene signé pacte boo xam ne nii du ñun kese la, ñun la ak acteurs yi nekk ci automobile yëpp ak ay partenaires yoo xam ne ñoom la ñuy àndal pour fi ñu bëgg a dem mu yomb, mu oyof si ñëpp. Su ko defee ñun li ñuy liggéey nii, comme au niveau national la, dana yombal liggéey bi, dana tax région bu ñu jàpp bu ñu nekk tam ñooñu xam ne ndeke liggéey bi nii la, du woon fañ ko doon jëlee, du woon nañ ko doon defee. Ndax loolu ñuy def dafa metti parce que lu amal njariñ askan wi la. Dañuy def dépannage gratuit ci màggal, gàmmu, Popenguine yëpp, ndax Popenguine fi ne muy jub nii, ñu ngi jub encore Daaka, Daaka mu ngi ñu te yëpp dañ ciy dem. Kon dafay laaj appui. Appui nag nekkul ci xaalis kese, Appui dafa nekk ci lépp, dafa nekk ci ay équipement, dafa nekk ci ubbil ñu ay yoon, dafa nekk ci yombal ñu ay équipement, yombal ñu lu baree bari. Kon loolu buñ ci nguur gi jàppee, yeneen partenaire ñoo dugal seen loxo, day gën a yomb. Kon fa ñëw ñu leen départ. Kon cela veut dire que besoin la boo xam ne ñëpp ñoo ko bëgg. Kon ñu ngi lancé appel rek ñëpp rek.
Aywa mbokk yi, ñu dem ca diwaan bu Tivaouane. Foofee jàppale ne à la traite ya fa nekk, ñoom itam ñu ngi doon amal aw ndaje ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di way taskatu xibaar yi. La ñu bëgg itam ñu gën a ñoŋal li nga xam ne moom moo di seen ak nekkin, rawatina ci yile jamono nga xam ne itam gouvernement bu yees boo xamante ni moom moo nekk ci mim réew. Lu soxal seen wàllug wér gu yaram doon na lu leen yitteel lool. Kàddu la yoo xamante ni suñu ndaw la nekk ca diwaan bu Thiès ak la ko wër la ñu ko dénk, Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Ñii dem à la traité dëkk fii ci Tivaouane, ñoom ñii di yëkkati seen kàddu di xamle jafe-jafe yi nga xamante ne jamono yi retraité yi am nañu ko, rawatina ci biir Sénégal. Ñoom ñii de nee nañu nguur gu yees gii de dafa war a taxaw tem seeni jafe-jafe.
Parce que dafa am lu metti lu ñuy dund. Lu metti loolu mooy lan? Sous région bi fii ñoo fi gën a tuuti ay pension, ñoo fi gën a tuuti ay pension, te ñëpp xam nañ ne kër yi ñoo ko yore. Donc loolu il faut ñu xamal ko autorité yu bees yi toog nii.
Yeneen jafe-jafe yoo xamante ne yëkkati nañ ko fa, mu jëm nag ci wàllu seen wér-gu-yaram.
Il faut ñu xamal ko autorité yu bees yi toog nii. Beneen bi mooy ay mag lañu, wéruñu. Côté volet médical, IPRES day jekki-jekki 6 mois dañu faj, jekki-jekki arrêté. Loolu dañu bëgg mu dakk. Buñ ñuy faj nañ ñu faj éternellement, amul taxaw.
Leneen it lu leen yitteel lool mooy nañu fexe nag ba audité lii di IPRES, ñu xam la fa nekk ak lan lañ ci war a sot.
Li ci gën a am solo nag mooy dañu am ay kilifa yu bees. Ñun seen conseil d'administration bokkuñu ci, mais am nañ sañ-sañ wax autorité yu bees yi nga xam ne ñoom ñooy siège ji ëllëg ci conseil d'administration IPRES, ñu wax leen IPRES nañ ko auditer, parce que IPRES gestion am dafa nébuleuse, dafa lëndëm.
Retraité yi nekk fii ci Tivaouane nee nañ dëkk ñi ngi sàkku nag ci kuréelu retraité yi nekk ci biir réew mi yëpp ñu jàppoo nekk benn, ndaxte xeex bi benn la war a doon ngir ñu mën a ñoŋal seenam nekkin fii ci réew mi.
Aywa Cheikh Anta, ginnaaw Tivaouane ñu dem ca Kaolack Ndangaan. Foofee nag jàpp leen ne lu toll ci 30 ci ay soxna yoo xamante ni ñu ngi bàyyeekoo ci 15 ci ay bànqaas yoo xamante ni ñu nga foofee, maanaam ay organisation féminine te yëngu itam ci wàllu coppite yenn ci ay meññeenteef. Ñoom ñooñu nag la ñu tàggat ci diirug 3 fan. Bokk na ci wàllu marketing digital ak itam vente en ligne. Bu ngeen ko déggee mooy ñi nga xam ne dañuy jaay di ko jaarale ci li nga xam ne moom moo di xarala yu yees yi. Bu ko defee ñoom itam ñu gën a ñoŋal li nga xam ne moom moo di seen ak nekkin. Diwaan bu Kaolack, Ousmane Dem moo fa teewal Télévision Futurs Médias.
Ngir jigéen ñi di yëngu ci wàllu transformation produits locaux yi am ay clients yu bees, ñu daal di leen tàggat ci wàllu marketing digital ak vente en ligne.
Dafa yokk, daf ñu yokk ci dimension yu baree bari, parce que tey ñu dañu doon jàngal digitalisation, naka la ñuy def ba jaay suñu produit yi te fekk fi ñu toog la ñuy toog di jaay. Loolu moo ma ci gën a impressionné.
War nañu nu ñu def ba personnaliser suñu ay emballage, mais aussi dañu bëgg bu ñu jàppale woon ci financement ba nga xam ne dinañ ko mun di jëlee ji fu nekk, ku ci entreprise bu nekk am sa emballage bopp boo xam ne da nga ko personnaliser. Donc gëm naa ni marché bi dina gën a baax, en plus dina gën a tax ku ci nekk li ngay liggéey nga gën ko yëg.
Fexe ba jigéen yi am yeneen bërëb yi ñuy jaayee seeni produits yi bokk na ci li tax a jóg bile programme.
Lu ñu boole fii tamit mooy programme direct. Programme direct, soo ko déggee, mooy nan la ñu mën a andi xarala yu bees yi si ñi nga xamante ne ñu ngi am ay PME, ay micro entreprise tamit, pour permettre leen lépp la nga xamante ne crise la di leen tënk, maanaam di wàññi seen ay déplacement, ñu mën jëfandikoo ci digital bi, ci xarala yu bees yi, pour mën a def la nga xamante ne autrement duñ ko mën def, maanaam continuer garder seen ay clients ba ci sax ñu am ay clients yu bees.
Et dans le cadre donc de ce programme d'accompagnement, nous avions déjà.
Ngir lu soxal programme bi, daal nañ tëral ñu nekk suñuy partenaire benn ndimbal bu jëm si 3 weer, ñu daal di ko jagleel lu toll si 200 ci ay jigéen yu bawoo ci région yi nekk ci zone centre bi yépp.
Les outils numériques pour améliorer leur résilience et leur croissance.
Nu ñuy fësale seeni produits, rax si dolli nu ñuy saytoo bu baax lii di doxalinu réseaux Sociaux yi ak stratégie yu ñuy teg ngir ñu mën a jaay seeni produits bokk na ci ay poñ yi ñu doon tàggat soxna yii.
Yenn ci ay ndaw itam yoo xamante ni jot nañoo am seen ay lijaasa ci la jamono def kem kattan ba toll leen foo xamante ni fa la ñuy xëy. Lu ni mel moom mooy mission bu réseau Horeca. Moom itam doon amal, fas yéene amal ab li nga xam ne moom moo di aw salon boo xamante ni daal nañ koy dippee Horeca Jobs, 24 jëm 25 ci weeru avril yi nga xam ne nag moom la ñu nekk ci la ñu koy amal. Salon bu ni mel daañ ci tënk ñenn ci ñoo xamante ni itam daañu yëngu ci wàllu hôtellerie, restauration ak itam li nga xam ne moom moo di tourisme, ba sax li nga xam ne nag moom moo di voyage. Ñu teewlu ki nga xam ne moom moo di Nafissatou Sy, kenn la ci ñoom. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ibrahima Kane ak Amadou Ba.
Dañu seetlu que ni y a beaucoup de jeunes, dafa bëri ñi nga xamante ne dañuy génn dans les universités, mais aussi dans les écoles de formation, ñi nga xam dañuy spécialisé aussi tourisme, hôtellerie ak restauration. Mais problème bi ñuy am mooy nan la ñuy def ba am liggéey. Léegi nag on a décidé vraiment de regrouper wu ñu dajale ci benn structure boo xamante ne dinañ xool yan yoon lañu mën a teg pour permettre jeunes diplômés yooyu ñu am liggéey. Donc ci loolu la ñu décidé organiser benn salon boo xamante ne dina am le 22, du 24 au 25 avril bi ñu nekk, incha Allah, à l'hôtel Azalaï Dakar. Salon boobu, ça sera le moment pour ñu def ay rencontre yoo xamante ne dafay permettre ay recrutement des jeunes diplômés, mais aussi dafay permettre ñu accompagner jeunes yi nga xamante ne ñoom dañu bëgg demal seen bopp, dañu bëgg créer seen ay projet. Am na ay investisseurs yoo xam dinañ ñëw, qui sont des privés, ñoo xamante ne yàgg nañ ci milieu bi, am nañ expérience, comme ça ñu accompagner jeunes yooyu nga xamante ne dañu bëgg a créer seen ay projet.
Aywa mbokk yi, ñu waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di gëstu bés bi. Xam ngeen ne moom mooy ñaareelu pàcc wi. Maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Service civique national la ñuy waxtaanee. Xam ngeen ni itam lu ni mel ca atum 1960 ba suñu jon yàllaay tey mi ngi ci réew bu Sénégal. Ñi fi jot a jaar itam bari na, te gouvernement bu yees yi nga xam ne moom moo fi nekk, wàllu woowee itam bëgg na ci ñu daal di ci def aw pàcc bu am solo. Service civique national bi itam mën a jàppale yenn ci ay ndaw, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne nag moom moo di directeur bi. Waaye moom itam la mu àddu mu di nag wàllu autonomie, ngir rek ñu gën a ñoŋal lépp lu soxal wàllu gestion bi. Aw dossier la boo xamante ni Aminata Mbare Sow ak Alioune Diagne ñoo ko amal, ñu seetaan.
Ci nataal yi nga mën a gis yenn ci ay liggéey bi nga xam ni waa Service civique national ñu ngi koy amal ci biir réew mi. Le service bi nga xam ni ay militaire ñoo ko mës a jiite nag, ñu ngi ko taxawal ci atum 1960. Boobaak léegi nag daanaka ay coppite am na bu baax a baax ci anam yi muy doxee.
Alors, service civique national dafay yëngu ci jikko yi citoyens yi pour nu am respect ci les valeurs républicaines, xam ko. Encore dem bu baax ci ndaw yi, tàggat leen ngir ñu mën a amal njëriñ seen réew.
Kii nga xam ni mooy colonel Cheikhna Dieng, jiite Service civique national ci atum 2022 ba léegi nag, di ñu won fii yenn ci ay projet yoo xam ni xalaat nañ ko daal di koy teg, su ko defee Service civique national mën a amal liggéey bi nga xam ni moom la ñuy xaar ci moom.
Mais boo ko seetee, ndaw yi bëgg dugg armée wala bëgg dugg service national bëri dañoo bëri kaar kaar, mais il faudrait nga am moyen pour absorber xale yooyu yëpp, jox leen benn formation. Formation yi bëri na trop, mais bi nga xam moo ci gën a yomb wala xam moo ci gën a taxaw, parce que boo déggee ñu naan souveraineté alimentaire, mooy que suñu réew dañoo war a béy dundee wala dañoo war a loolu matal ko, xale yi mën nañ ko dof bu baax a baax a baax a baax.
Service civique national, bu dee sax ay militaire ñoo ko jiite, moom waa ministère de la Jeunesse mooy seen ministère de tutelle. Ñu jàpp ne nag tey dañ leen war a gën a taxawu.
Ci njëlbéen bi dafa waroon mën a am capacité, doole di mën a jël ay junni junni ndaw di leen tàggat d'abord ci jikko, ba pare jàngal leen métier. Mais loolu lépp nag ay xalaat la, mais il faut nu teg lu koy wéyale, ndax booy da am xalaat bëgg a tàggat ay xale te yow amoo infrastructure yu ko waral, loolu du mën a dem. Il faut que nu am ay infrastructure, am une autonomie, mën a Asseoir politique yi nga xam ne daañu ko mun ko implanter, mun ko def ci xale yi.
Loole su amee, dina mën a xeex ci utum liggéey ndaw yi, waaye tamit ndaw yi nga xam ni dañuy jël gaal gi ngir génn réew mi le.
Réew mi yaatu na, suuf si bëri na, nañ bës, nañ bënn teen yi, bënn forage yi, jox xale yi intrant yi, former xale yi, encadrer leen. Mais xale yi doon ay, ñoom ñëpp du doon ay entrepreneur ci commune boobu. Kooku agriculture la, pêche bi mi ngi fi, élevage bi ngi fi, ak leneen ak leneen ak leneen. Chaîne yi, chaîne de valeur bëri na lool pour suqali réew mi. Ñun suñu wàllu bopp nag, ñun lu ñu ciy liggéey dañ koy def ci suñu doole. Service civique ci dooleem, ndax boo ko gisee xoolee 700 yi xëy ndaw yi la, mais ñun suñu doole fu mu toll mooy former 100 volontaires ci 2 at.
Leneen loo xam ni service civique national war na ci am rôle bu am importance mooy yàqute jikko yi ak tamit yenn wax yu ñaaw yi ñuy faral di nemmeeku ak doxalin bu ñaaw ci biir société bi le.
Da nga ko gisee sax foo ko dul yaakaaree. Dem na ba ci si lieu de culte yi, di nga dégg labbe bi wala imam bi ne nañ julli tax déglu xutba imam bi. Bu paree, balaa pare, ay kilifa yu ñuy jóg lem seen siyaada dem. Donc yar fa la war a commencer. Kilifa yi mag yi noo war a joxe yar, xale yi ci yar. Donc liggéey bu nag du liggéey bu ndaw, liggéey bu mag la. Mais bu adhésion population amee, ànd ak adhésion pouvoir, gëm ko, ragal naa ne mun nañu am ay résultats yu baax.
Seen liggéey nag, waa service civique national, ay ndaw yu bëre la ñuy faral di tàggat, waaye tamit wan leen naka la ñu mën a liggéeyee ba gën a suqali seen gox. Fële ci Toubacouta toll nañ ci 50 jeunes.
Xale yi nga xam ne ni ngi jógee ci alors lu ñuy wax programme bi tuddoon xëyi ndaw ñi. Ci programme xëyi ndaw yi, ci 65 000 xale yooyu, service civique am na ci 700. 700 yooyu mu ci am, ni ngi ci 46 départements Sénégal yëpp. Bi ñu leen defee formation civique morale ba pare, Thiès mooy formation civique morale bu mu jeexee, dañ leen affecté ci département yi.
Nguur bu bees bi daal di agsi, bëgg amal ay coppite. Coppite yooyu jëm ci gën a respecter valeur civique ak morale. Ñu jàpp ne loolee mënul am bu ci waa service civique national dugalul seen loxo. Moo waral nag tey ñu war leen jox ay moyens, waaye tamit ñu gën leen taxaw ngir ñu am autonomie. Su ko defee ñu jàpp ci xeex gi ngir ndaw ñi am gis-gis gu bees ak doxalin bu bees ci respecter institution yi, waaye tamit ci respecter valeur morale ak civique ci doxalin bi ci anam yu ne nag, muy en privé comme en public.
Ñu jaajëfal ko bu baax a baax moom Aminata Mbare Sow ak Alioune Diagne ci dossier bu am solo boobee. Ci dossier bi la ñu des, ndax itam moom mooy sabab li nga xam ne moom moo di suñu ab waxtaan. Tax na itam daañu dalal ki nga xam ne nag moom moo di colonel Antoine Wardini, ancien directeur au service civique national. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, monsieur Wardini.
Maa ngi lay fay, monsieur Cheikh, monsieur Diop. Maa ngi lay nuyu di yaakaar ne suñu waxtaan bi dana complété vidéo bi ñu seetaan léegi pour amal njëriñ askan bi.
Leneen lu may complété également di wax rek ne service bu ni mel ñu ngi ko taxawal ci atum 1998, ci jamono yi ki nga xam ne moom moo di président ba woon, moom président Abdoulaye Wade. Loi yi nga xam ne itam tënk na lu ni mel, mu di loi 98 25 bu 7 fan ci weeru avril 1998. Monsieur Wardini, seetaan nga li nga xam ne moom moo di élément bi. Ana lan yan kàddu nga koy yëkkati daal ci koy toftal?
Déglu naa lu kilifa service civique national bi wax. Te li mu wax lu am solo la. Mooy que service bi mun na amal Sénégal njëriñ bu baax a baax a baax, mun na am xale yi njëriñ bu baax a baax. Parce que bi ñuy sanc affaire bi, kii bi, service bi, c'était seulement pour que xale yi ñu xam nu ñu leen di encadrer ak ñu leen di orienter pour que seen xarañ bi, seen liggéey bi, seen njëriñ bi mun a amal njëriñ Sénégal, mun a participer développement Sénégal. Parce que xam nga Afrique ak Sénégal am na xale yu bëri yoo xam amuñ liggéey, amuñ jumtukaay, dañuy wër di chômer, di mer, di yuuxu. Looloo taxoon du temps Abdou Diouf bi mu koy créé itam, fekk na xale yi itam la tension sociale amoon na, xale yi amuñ liggéey yooyu. Bon, ñu xalaatoon ne il faut que daañu jublu ci xale yi, parce que dëkk pour mu mun a développer, il faut que mu am, il faut ñu sukkandiku ci xale yi. Am na, mun nañu am ay diplômé, mun nañu am ay gradé, ay n'importe quoi. Man bu ñu amul xale yi, xale yi ñooy doole ji. Bu ñu amul xale yi pour ñu liggéey, de yaakaaruma
Mais fii sax mën na nekk loo xamante ni xale yi daañ ci am ci lu ñu jàpp, mais lim bi ñuy wax fii ni dañ koy jël ci ñu bokk ci service bi daanaka dafa néew.
Xale yi mun nañ si am, mun nañ si gis seen bopp bu baax a baax, parce que xale yi, xam nga, ak service civique national, bu recruter xale yi, day def benn recrutement national. Jël ay xale di leen tàggat pendant 2 at. 2 at yooyu dañ leen di yóbbu ñuy liggéey ci mairie yi, liggéey ci préfecture yi.
Volontariat lay doon.
Liggéey ci gi, waaw, dañ leen di déployer parce que immersion la, dañ leen di jël. Non seulement formé nañ leen ba pare citoyennement et cetera, mais dañ leen di yóbbu ñu def un peu de stage ci structure yi, comme ça bés bu ñu am expérience. Ndax bés bu ñu paree seen 2 ans yi, ñu mën a naawal seen bopp. Danañ amal njëriñ Sénégal, mais danañ mën a amal seen bopp seen itam.
D'accord. Ci aw taxaw seetlu boo xamante ni di nga ko amal ci réew mi, wàllu civisme tey, boo doon joxe sa xalaat wala boog sa appréciation, lan lay doon?
Oh, civisme bi au Sénégal, vraiment loo xam ne war nañ ko xoolaat bu baax. Vraiment foog naa ñun daal munuñ kontaan si li am si dëkk bi, parce que dëkk bi boo xoolee ñun ñëpp am na ñu bëri xam ne lu fi xew. Ñi di xale yi nekk si mbedd yi amuñ liggéey, ñi nekk si di tilimal, ñi di sànni, ñi di yàq. Te tam suñ kilifa yi ñoom si seen bopp tam gis ngeen tam ni ñuy comporté woo. Affaire bi ndëpp la ñu war a ndëpp national. Jëlee ko ci kaw nag, wàcc ba suuf, defaraat jikko yi, parce que bu ñu ko deful duñ mën a yaakaaruma ñu mën a dem ci développement bi. Ni ñu mel ni loo fi munti indi si financement, loo fi munti si xaalis, da nga gis ci tuur suuf, wala da nga gis ñu koy sàcc di yóbbu, wala da nga xam ñoo xam dañ ko jéem a yàq. Il faut que ñun ñu jubbanti xel yi, jubbanti xol yi, ba ñun ñëpp Sénégalais bi ñu ànd doon benn, xam ne dëkk bi ñoo ko moom, ñoo ko war a defar. Te buñ ci jugul kenn duñu ko defaral. Te mën nañu ko defar, xam naa mën nañu ko defar parce que dëkk bu ndaw la.
Kon da ngay d'accord ak man wax rek ne tàggat ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi ci wàllug citoyenneté dina bokk ci li nga xam ne day doon cëslaay wala bokk liy tabax li nga xam ne moom moo di aw société.
Waaw, du tàggat rek. Tàggat bi mu yàgg nañu koy def, tàggat bi yàgg nañu ko def loolu, mais tàggat di tàggat di tàggat laaj na am na leneen lu ci war tam. Ñi ngay tàggat tam te nga xam ñoom bàyyi nañ seen liggéey, bàyyi nañ seen école, bàyyi nañ seen njaboot, ñoo nekk ay volontaire di liggéeyal dëkk bi si dara. Il faut que ñooñu tam ñu jox leen benn, ñu valoriser leen tuuti, ñu jox leen benn bonus un peu. Munoo fi nekk di tàggat di tàggat di tàggat te boo génnee après ñu sànni si mbedd bi, doo liggéey, doo am fenn. Mais looloo tax gars yi sawaruñu ci volontariat bi. Moo tax Sénégal ñu bëri xamuñ volontariat bi. Mais bu ñu wóoroon ne ñi dégg volontariat, bu ñu defee seen 2 at, jox seen impôt du temps, comme ni ñuy wax, fay seen taxe impôt du temps, jox ko dëkk bi, liggéeyal dëkk pendant ñaari at, te bu ñu génnee dinañ ut fu ñu di dugal au moins. Dana tax ñu gën a bëri si xale yi, ñu bëri ñëpp ñëw ñu ànd, parce que soxla nañ xale yi, soxla nañ xale yi pour ñu liggéey Sénégal. Soxla nañ ñoom ñëpp, mais il faut que tam bu ñu leen di jël volontariat tam ñu ibbi leen ay buntu yoo xam dañ si mën a gis seen bopp. Sinon wax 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 amul njëriñ. Ah, il faut
Gis dayo bi ak itam solo si nga xam ne am na ko lu soxal service civique, ndax jàppoo ne dafa war a doon lu obligatoire jëm ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi?
Même man waxoon naa affaire yi armée sax, boo xoolee armée, soldats yi ñuy recruter pendant 2 at, ñun damay volontaire lañ. Yàgg naa défendre pour ñu.
Ay volontaire pendant 2 ans.
Pendant 2 ans.
Il faut que ñu préciser loolu.
Ñun service civique national pendant 2 ans la tam. Service civique national ñaari pendant 2 ans la. Moo tax Armée, comme que armée moom structure boo xam armée nationale la.
Day am solo kii seetaan xam loolu.
Te duñu jël ñëpp dugal te ñoom dañuy dem guerre wala dañuy dem si àll bi, dañuy dem défendre gi. Waxoon naa ñooñu tam bu ñu paree seen 2 at, vraiment waroon nañu jéem a xool nu ñu leen di dugalee fenn wala jox leen benn bonus boo xam dañu mën a gis seen bopp si affaire bi. Service civique national tam mën na def loolu, parce que service civique national même bu nekkul armée, service la boo xam c'est parallèle à l'armée, parce que boo xoolee encadrement bi ay militaires la ñoo ci ëpp, militaires ñoo ci ëpp. Am na ay instructeurs civils nag, am na ay instructeurs, ay inspecteurs, mais militaires ñoo ci ëpp, parce que service civique national bi li fa war yëpp mooy li ñuy tàggat xale yëpp mooy jéem a xool seen renforcer seen discipline, renforcer seen patriotisme, renforcer seen xarañ si liggéeyal dëkk bi et jàng leen ay métiers. Loolu lañ fay gën a def ko wax. Kon ñëpp ñëpp mën nañ si gis seen bopp.
Leneen également loo xamante ni bëgg nañ ci àddu lu soxal wàllug civisme, boo ko déggee mu joyanti wala boog defaraat li nga xam ne moom moo di jikko yi fii ci réew bu Sénégal, ndax lu ni mel mën na naa sóob loxoom ci wàllu suqali lenn ci loo xamante ni ay meññeenteef la fii ci réew bu Sénégal, maanaam développement local suñu moomeel?
Oui, si volontaires yi, muy volontaires yi, muy soldats yi, volontaires yi, muy ñëpp. Ñëpp xale yooyu nga xam dañ leen dugal ci service civique national bi. Dafa am ay, bu ñu leen defee formation citoyenne ba pare, dafa am ay formation professionnelle yu leen defloo. Am na ñoo xam dem nañ def leen ay vagri, comme ñoo xam dem nañ volontaire de l' agriculture. Am na ñoo xam ne ay VOPêche, dem nañ ay volontaire de la pêche. Am na ay volontaires yoo xam vase pour éducation et cetera. Am différentes structures la ñuy former xale yi pour que bu ñu amal njëriñ dëkk bi. Bu ñu paree nag dañ leen yóbbu tam ñu liggéeyal askan bi. Boo gisee bi ñu fa nekkee ñun, am na ay xale yoo xam si volontaire agriculture yi dañ leen yóbbu si Grande Muraille Verte bi. Grande Muraille bi fële Mbar Tubaab. Ñu dem ànd fa ak seen morom yi volontaire coréens yi, les Koykala, ñu dem nekk fa un mois, dem di béy, di defaraat kii bi, di béy ndax Grande Muraille bi gën a sax, gën a mën a liggéey lu muy liggéey. Bu dul loolu tam, des fois tam dañuy yóbbu xale yi si affaire yi pêche, ñu dem di sécuriser les quais de pêche, di ànd ak gars yi, les professionnels de la pêche. Des fois tam ñu yóbbu ñenn si mairie yi pour ñu appui aux communes.
Pour affaire taxes yi ñu jël ci mais ci marché yi, ñu ànd ak gars yi dimbali leen et puis yore seen administration. Da ngay ñoo xam ay chauffeur lañ, da nga xam yoo xam ay secrétaire lañ. Donc am na yu bëri yoo xam volontaires yi du question formation militaire rek, mais dañ leen di former discipline tout def kii leen ba pare, mais dañu di former ay formation yoo xam tam dana am ay njëriñ ci production dëkk bi, pour que xale yi bu ñu génnee am liggéey. Parce que duñu la jël comme armée ak service civique national, duñu la jël pendant 2 at ba pare sànni la. Dañ lay former, balaa ngay génne da nga am formation boo xam dana la amal njëriñ, dana amal njëriñ Sénégal gi. Te looloo tax ñu créé woon service civique national, encadré xale yi pour que xale yi mun a wane seen bopp, mun a liggéeyal dëkk bi, mun a amal bopp seen amal seen bopp.
Mais mairie yi également, jamono yi ñu ngi koy defee autrement, maanaam ñu ngi jël ñenn ci ñoo xamante ni ay ndaw lañ dëkk ci gox bi, jël leen ñuy dem ci marché yi di récupérer li nga xam ne moom moo di taxi yi. Ku ñu gis ne gaare woo foo warta gaare également, mbirum sabo yeeg yeneen yu ñuy xeetoo, pour que yenn ci ay revenu mën a sóobu.
Loolu baax na trop, loolu baax na moom. Xale Sénégal yi koo ci jël, jéem ko tagar, jéem ko liggéeyloo, jéem mu liggéeyal dëkk bi, baax na. Wante dama ne buñ buggee mu baax dëgg-dëgg te mu law te ñëpp ñëw si, parce que dañoo soxla xale yi yëpp ñëw, dañu soxla suñ doom yi yëpp ñëw liggéeyal dëkk bi. Buñ soxlaa loolu, dañu war a def en sorte que ñi def service militaire wala ñu def service volontaire, service civique national, ñu ko def pendant 2 at laa la wax, te joxe seen àq ak akaar bàkkaar yëpp, jox ko ar jox ko dëkk bi pendant 2 at. Amuñ dara, amuñ salaire, amuñ dara, ay pécule yu ndaw la leen jox. Ñooñu buñ paree, loolu dañ ko war a bonifier ba nga xam ne ku fa aw day la mën a gën a mën a jël ci communes yi, ci maire yi. Liggéey bi, il faut ñu jox leen priorité, il faut ñu jox leen benn bonus pour nit yi, yéen ñi di xam ah ñii de bu ma defee lii mun na am lii. Mais bu fekkee ñii dañuy joxe seen bopp, di xar seen bopp, di joxe seen xar tànk, di liggéeyal dëkk bi, te buñ génnee amul benn bonus de plus que ki ko deful. Xam naa ñëpp sénégalais li, wante boo xoolee aux États-Unis par exemple, am nañ corps Peace Corps, corps de la paix. Mais ñooñu dañuy yónni fii Sénégal, waa Koyka yi, coréen dañuy ñëw. Même France dañuy ñëw di liggéey ci africain. Mais bu ñuy liggéey, wóor na bu ñu liggéey ba pare, bu ñu demee ba seen rapport, bés bu ñuy embauché dañ si am ay bonus. Bonus boobu laa wax, bu ñu ko defoon, xale Sénégal yu bëri dina gën a sawar ñëw si volontariat bi. Te bu ñu ñëwee si volontariat bi, force boobu danañu amal njëriñ ñun, dana mën a compléter ay effectifs si mairie yi, day mën a dem si mbéy mi, day mën a liggéey si sécurité bi. Lu am njëriñ.
Lu mooy loolee, ban njëriñ la ñooñu mën a amal li nga xam ne moom moo di seen ak réew?
Njëriñ bi ñu mën a am mooy que bu ñu leen def service civique national wala armée, dañ leen di former boppam, dañ leen tàggat ci discipline, tàggat leen ci patriotisme, tàggat leen ci engagement, mais tàggat leen itam ci ay formation. Donc y a un plus, formation la. Formation la, mais itam dañ leen teg ci yoon bi, jubbanti say comportement ba nga xam ne lu ñu la wax da nga ko def, da nga ko defal dëkk bi. Bu jaree nga xar sa tànk, rey sa bopp pour dëkk bi, da nga mën a sacrifier pour le pays. Loolu dafa am njëriñ. Bu fekkee amuñ loolu de pour développer dëkk bi, dana métti loolu. Boo xoolee tey, demal tamit Ukraine bi guerre bi commencé, mais xoolee Ukraine, ñun ñëpp ñëpp a bàyyi seen liggéey dem xeexal Israël. Bi commencé, bi affaire bi commencé, da ngay Israël nekkoon Amérique, Europe, fépp dañu bàyyi yëpp dem liggéey seen dëkk, parce que patriotisme boobu, sens patriotique boobu, pour mu jaral la nga sa dëkk, nga dem liggéey sa dëkk, reyal sa dëkk, kooku ci formation yi lañ leen ko jàngalee, formation citoyenne civile, citoyenneté civile mi ci armée bi ak ci service national, dañ siy former bu baax. Moo tax may la yeneen xale yi ñu jox ay liggéey, commune leen di embauché ci seen local di ñu jox ay liggéey, baax na, weddiwuma ko. Wante liggéey bi balaa muy baax dëgg-dëgg, il faut xale def formation bi. Defe naa même balaa ñu financer gars yi, entrepreneur ñeen di financer entrepreneur yi, jox xale yi, jàngale ut, jàngal leen ut, yoleen xaalis, mais balaa ñu koy def, dañu waroon aw fii ba pare. Ku ko mun a def, ku ko mun a jéggi, ñu sawar si pour financer.
Mais yan action de développement volontaire yu li nga xam ne moo di service civique national, yan la ñu participer?
Wax naa la ko léegi. Boo xoolee bi ma lay wax affaire yi mba Grande Muraille Verte bi. Kooku xam nga c'est un projet boo xam c'est très important pour le Sénégal et même pour l'Afrique. Liggéey nañ fa. Dañ fay liggéey ba léegi, ñu fay liggéey ba léegi. Bu dul loolu, ñu ngi ci école yi. Dañuy dem des fois ci école itam, tàggat xale yi. Bu xale yi, bu école waree ibbi par exemple, dañ dimbale école yi ci defaraat école yi, peinturaat affaire yi, béy ñax bi, affaire demee noonu. Bu dul loolu, boo demee ci communes yi. Mais commune boo dem ci Sénégal, commune boo dem Sénégal, normalement dafa fekk ay préfecture boo dem, da nga fekk ay volontaires yoo xam ñu ngi fay liggéey comme secrétariat wala ñu ngi fay liggéey comme chauffeur wala affaire demee noonu. Sécurité bi tam, ñu ngi ci sécurité bi, parce que boo demee am na ay villages yoo xam comme suma village man fi mu dëkk lan méngee. Boo demee foofu, police amu fa, gendarmerie amu fa. Mais am na quatre volontaires lu mu bon bon.
D'accord, mais gis nañ ne Sénégal am na gouvernement bu yees boo xamante ni moom moo fi nekk, Bassirou Diomaye Faye, juróomeelu président fii ci réew bu Sénégal. Bokk na ci slogan bu mu yëkkati: jub, jubal, jubbanti. Donc loolu mu mel ni méngoo na ak li nga xam ne moom moo di wàllu civisme.
Méngoo na ak lu mel ni waa civil, méngoo na ak li service civique national def, ak li armée def, ak li police def, gendarmerie ak ay.
Daanaka maanaam dafa tënk lépp.
Waaw, parce que mel ne la xale yi, bu ñu jëlee ñun ay xale, Dugal leen ci encadrement yu demee ni volontaire di leen di encadrer, c'est-à-dire ñun militaire ñu leen di encadrer, wala ay kilifa yoo xam xarañ na, am nañu xarañ. Encadrer xale yi, di xool li ñuy def, di xool fu ñuy teg seen tànk ak lu ñuy def, di leen jubante, parce que encadrement bi, foofu ngay jubbante lu dëng yi, dëng yi fa nga koy jubante. Fa nga leen jàngalee itam luy dëkk bi, luy institution yi, luy patriotisme, luy bëgg si dëkk, pour nga jub pour liggéey si dëkk, mu jaral nga teg si sa bakkan, xaru liggéey si dëkk. Donc ci quartier yi ak service civique fa ñuy jubbalee xale yi, dañ leen jubanti bu baax. Xale yu dëng yu fa ñëw, dañ leen jubanti. Boo xoolee actuellement, auxiliaire gendarme yu bëri ak auxiliaire police yi nekk fii di def circulation, ñu bëri démb ñoo nekkoon ci àll bi si di sànni xeer, di toj, di saaga. Mais boo duggee quartier wala nga dugg homme de tenue, ba gars yi solo la tenue ba encadré la pendant un mois, 2 mois, ñu jubbanti la, da nga jub bu baax wala nga uti ko feneen.
Di fàttali ne service la boo xamante ni ñu ngi ko teg fii ci réew bu Sénégal depuis 1998, 1998 ba suñu yoon yàllaay tey, ay ati at la yoo xamante ni donc dox na ci li nga xam ne moom moo di ci diggante bi. Mais néew na ci ay sénégalais yoo xamante ni sax xam nañ bi le service. Lan moo waral loolu?
Dëgg la Cheikh, dëgg la, vraiment question bu am njëriñ la loolu. Te bëggoon naa nga ñëw si bu baax, te alhamdulilah ñëw nga si. Parce que lu tax xale yu bëri xamuñ service bi, lu tax sénégalais yu bëri xamuñ service bi, parce que service dañ ko valoriser wul, amul benn valeur. Da ngay def sa 2 at, génn mel ni sey, mel ni mosoo def dara. Alors que li ma doon wax la, bu fekkee yow boo defee sa 2 at, fay sa impôt du temps, liggéeyal dëkk bi si dara. Ut amoo salaire, amoo dara, xaru da nga day yaakaar ne boo paree tam, boo paree ñu jox la un petit bonus boo xam bu ñuy embauché dans la fonction publique, nga am un peu de point de plus que yeneen Sénégalais yi ko deful. Boo xoolee Mali tey, temps yi Mali, gis naa seen fonction publique ñu embauché lu mat 1000, ay 1000 Maliens, mais ñoom ñëpp dañ def sol tenue militaire, dem def formation militaire ba pare. Balaa ngay commencé liggéey, da nga def formation ba pare, parce que si formation la ñuy xool ndax yow am nga xol pour liggéey sa dëkk, ndax yow mun nga bugg nga liggéey sa dëkk, ndax gëm nga, ndax bugg nga, fa la ñuy xool. Parce que bu fekkee mënoo jéggi formation boobu ñu lay teg, formation métier boobu ñu lay teg ak militaires yi, muy formation civile, bu fekkee mënoo ko jéggi, nga xam ne yow mënoo espérer développer dëkk bi. Donc moo tax ma naan maa ngi ñaan Sénégal, maa ngi ñaan autorité bi itam nañ sampaat formation militaire bi, waxuma la carrière, mais formation militaire bi wala formation bi am connotation militaire, pour ñi war a liggéey yëpp ci fonction publique wala ñiy liggéey dëkk bi, ñu defal leen ko. Même ñi nga xam yéen ñi passé léegi, même jël leen defal leen formation pour ñu xam lu xew, parce que lu am njëriñ, parce que bu ñu xamul lu ñu war a def ak lu ñu war a liggéey suñu dëkk ak lu ñu war a bàyyi à côté intérêt personnel defal ko intérêt nation bi, bu ñu ko xamul, defe naa ne lu ñu munti investir fii, lu ñu munti investir déchet bu yàggee rek. Looloo tax service civique national bi, xale yu bëri xamuñ ko parce que valoriser wuñ ko. Da ngay def 2 ans comme ne la génn dem mel ni mu soog a def, alors que bu fekkee boo defee 2 ans boo paree da am fu ñu lay dugal wala fu ñu lay teg nga liggéeyal dëkk bi, gaa ne ah kon de taxal ma aw fii. Armée, lu tax ñu bëri di ñëw armée? Parce que armée da ngay def 2 ans ba pare ñu rengagé la, peut-être nga continuer sa carrière. Moo tax ñu bëri jéem a ñëw armée wala police. Mais bu fekkee amul dara à l'issue, da ngay def 2 ans bàyyi dem. Di man gis naa ay volontaire ndeysaan yu nekkoon ci affaire yi pêche bi, dañ pare lu yàgg yàgg, ay ati at, ñoo fekk sama benn di may ñaan dañoo def suñ 2 at, dugaluñ leen fee, amuñ liggéey, amuñ dara. Xam nga loolu dem dafa métti quoi.
D'accord. Maintenant moo tax may laaj ndax yow li ngay wax ni dina yomb, ndax bëri na ci ay ndaw yoo xamante ni boobaak léegi tàllal nañ seen loxo bëgg liggéey, ndax tey jii bu fekkee da nga leen bëgg a dugal dans un premier temps ci loo xamante ni volontariat lay doon, du ñu am loo xamante ni des nañ ci jot mën ci faj seen ay soxla, est-ce que dina yomb?
Xale yi, man xam nga man nekk naa quartier 33 at ak 8, di yore ay xale, ay ndaw. Nekk naa service civique national pendant 3 at. Nekk naa tam Sénégal di xool, gis nga Sénégal yi, xale yu ndaw yi, xale Sénégal yi, bu kii yuñ, ils sont pas gourmands. Bugguñ lu ñoom utuñ lu bëri bi, l'essentiel dañu am fenn fu ñu leen jëfandikoo. Boo leen joxee benn prime 60 000, 70 000 francs, te mu wóor leen ne volontaire rek leen, nekk guñ, amaguñ contrat, te mu leen bu ñu liggéeyee bu baax ba am certificat de bonne conduite, parce que booy gën a jox certificat de bonne conduite wane liggéey bu baax, bu paree dañ la mën a dugal fenn. Mais comme jaral leen ñu xaru ko, jaral leen ñu fat ñu takk seen biir pendant 2 at, liggéey, génn si ak ndam, yaakaar liggéey. Bu fekkee nag dañ ko doon def, di koy def dans tout le Sénégal, ci région yëpp, kon xale yi den mën a toog sax seen réew, seen terroir, liggéey seen terroir pendant 2 at, sacrifice. Buñ paree nag ñu yaakaar ne bu ñuy embauché dañ leen mën a dugal fenn. Te embauchement bi pourtant gars yi dañuy wax rek. Ñun li ma gis fi ñuy embauché fii bëri na loolu, te defuñ benn formation. Ñi ñuy embauché après dañuy liggéey, duñ liggéey sax. Da ngay gis yaay toog ay bureau, da ngay ñëw di fekk weer bi, duñ liggéey. Mais dama bëgg ñu former xale yi, ñu xam luy seen dëkk, bëgg seen dëkk, patriotisme bi, engagement bi, ba nga xam ne ëllëg bu ñu la defal lii nga def te doo ci teg benn baat. Mais loolu il faut ñu valoriser, il faut que xale bi xam ne bu defee formation boobu, il faut ñu muñ ko embaucher ëllëg mu mën a liggéey. Loolu c'est important.
Mu nekk source boo xamante ni.
Motivation.
Da koy motivation la, di ko encourager également. C'est important. Leneen également, maanaam bu fekkoon soobi nañ ci bu baax, du yàgg dara di nañ gis beneen coppite boo xamante dina am ci réew mi.
En tout cas En tout cas li ma dégg ci gouvernement bu bees bi door ñëw, Ak seen projet bi ma dégg, am nañ si yaakaar, ñu yëpp am nañ si yaakaar ne xale yi mën nañ si gis seen bopp bu baax.
développement beneen forme.
Te yaakaar naa tam autorités yi, promesse yi ñu def yëpp, foog naa ne mënuñ ko bañ a téye. Il faut ñu jéem a góorgóorlu tamit. Te ñoom seen axe majeur bi xale yi la, jeunesse bi la, askan bi la. Kon nag defe naa ne daal, foog naa daal mun nañ yaakaar ne affaire dana baax. Te affaire yi, nañ fexe rek ba jarul ñu indi xale yëpp Dakar. Mun nañ def ay centre de formation fu nekk, ay centre de formation 3FPT ngi fii, wala armée ngi fi, wala police ngi fi, wala même ASP ngi fi. Nañ gox bu nekk ñu jël ay xale formé, gars yi dëkk seen gox. Parce que xam nga bu ñuy wax affaire yi volonté, dañu am ah budget amul, budget amul, mais jarul budget. Parce que nit yi boo leen fekkee Kaolack, recruter leen Kaolack, seen dëkk, seen kër la nekk. Bu ñu wàccee ñibbi seen kër, kooku amul dépense yu bëri, kooku prime rek nga ko jox. Te même bu dul loolu, boo xoolee ak finance yi, organes yi financiers dans le monde là, comme ay UNICEF wala ay Banque mondiale wala yeneen structures yi, am na ñoo xam ne dañuy financer volontariat. Mais boo demee waxtaan ak ñoom, ñoom mën nañu ko financer. Même bu dul loolu, entreprise yi nekk fi Sénégal, entreprise yi tubaab yi, entreprise yi liggéey fi Sénégal, mais ñooñu tam mën nañ sax financer formation bi. Bu ñu paree, ñu jox leen volontaires yi pendant 2 ans, ñu leen di jël, xam du salaire. Ay volontaires rek leen yo pécule da nga leen jox. Ñu absorber seen dépenses yi. Xale yi dañ si njàng, dañ si am tuuti pécule, dañ si am expérience. Voilà, loolu te loolu dafa am njëriñ.
C'est important.
Xale Sénégal yi, ku leen liggéey loolu ñu liggéey, te on a besoin de fi nekk nii.
Ay jàmbaar.
Bu ñu leen liggéey loolu Sénégal dem kanam, parce que li ñu Yàlla may actuellement si ay or ak ay pétrole ak ay urus ak ay
Loolu yëpp dafa sori. Naaj baa ngi fii, am nañ également suuf.
Am nañ lépp, ñun am nañ lépp, ñu ne vraiment te Yàlla may nañu tam am nañ jàmm suñu biir dëkk, amuñ problème de religion. Te dëkk bu tuuti la, ñun ñëpp ay mbokk lañ. Nañ orienté affaire yi si xale yi. Te nangu tam ñun kilifa yu mag yi nangu tam ñu wàññi seen train de vie bi tuuti. Jox ci sédd si xale yi tuuti, ndax xale yi mun a am dara, mun a am fu ñu jafanoo, muy école, muy bourse bu ndaw, muy prime bu ndaw. Parce que xale yi, il faut que ñu rendre leen un peu digne, un peu fier, parce que taxaw di ñaan xaalis amuñu njëriñ. Il faut ñu dugaleen ci service yi, di leen di fay benn pécule bu ndaw, ñu xam ñoo ko moomal seen bopp, ñu kontaan si. Mais taxaw may ma, may ma, may ma du développé dëkk. May ma du développé.
Te kenn bugg ko, ah, kenn bugg ko, benn xale bugg ko. Ndaw lu nekk bu sañoon.
Mais pourtant des fois nag day, mais pourtant ASPB moom looloo ko neex mu tax ci mbedd bi du c'est que dafa amul pexe. Mais gis nga bu ñu ko joxoon li ñu ko war a jox, dimbale ko. Waxuma salaire yu mag, ah, vraiment les jeunes sénégalais yi, waxuma ñu commencé lu mag, lu ndaw, ñu commencé lu ndaw. Mais quand même ñu xam ne ñoo ko moom, ñoo koy gagné te ñu leen koy fay normalement.
Jaajëf.
Foog naa ne coow coow du jëpp.
Jaajëf, foog naa ne am na solo. Ñu di la jaajëfal bu baax a baax, rafetlu également uyu si bi nga xam ne moom nga ñu uyu si.
Merci beaucoup Cheikh, maa ngi leen di gërëm ci invitation bi. Man affaire yi civisme, affaire yi xale yi moom l'affaire boo xam ne vraiment ça me tient à cœur.
Sa domaine.
Te yaakaar naa ne li ma ciy wax bëri na loolu, yaakaar naa ne dana aboutir un jour. Il faut que ñu jug ci xale yi, dimbali leen.
Incha Allah.
Parce que xale yi suñuy doom lañ d'abord.
Incha Allah.
Bu ñuy xool xale yi ni suñuy doom rek, foog naa am na loo xam mën nañu ko def te dana leen am njëriñ, te ñoom bu ñu réussir rek dëkk bi réussir.
Dëgg la, incha Allah. Ñu di ko jaajëfal bu baax a baax, colonel Antoine Wardini lay wuyoo, ancien directeur bu service public national. Moom lañ doon bokkal li nga xam ne moom moo di jotaay wi. Jàpp rek ne lim fi yëkkati ci ay kaddu wala boog jotaay wi am na solo lool. Foofee la ñu jaar daal di koy yëkkati. Dig daje ngoon incha Allah ak rédaction bu Télévision Futurs Médias, 19h30 lay doon, ak itam 20h ci yeneen i jotaay fii ci TFM. Man itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah, benn waxtu dinaa fi teew jukki leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc 19h30 itam noonu laa koy defee ak yéen. Lu mooy loolee des leen di wéy ak suñu ay programme. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu yendu jàmm.